Commencé ak édito bi, Baye Moussa, ñu gis ni élection présidentielle démb lañ ko waroon amal, waaye it ñu ngay woote ab dialogue tey. Mu mel ni ci moment yooyu am na ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci lu waral soxal élection présidentielle, ci lu waral aussi démocratie bu Sénégal.
Jërëjëf maam Khalifa. Édito bi, à chaque fois li ñuy faral di wax rek, day ñëwaat ci waxtoom, def ay tomb ak ay points yoo xam ni jàngat yu am solo day nekk ci biir. Tey démocratie bu Sénégal sëngeem gi mu sëngeem, maam Khalifa, dara waralu ko lu dul maanaam acteur politique yi dañ cee joué lu am solo loo xam ne tey dañoo laal foo xamante ni nii, particulièrement régime bu président Macky Sall bi nga xam ne tey ñoo waroon a jeexal niki démb, tàggoo ak sénégalais yi, jébbale nguur gi. Ay la yéwén ñoo duggoo réew mi ci turu boo xamante ne nii histoire dina ko bind nag, te mooy démocratie Sénégal la ñu gas ba mu xóot, ñu rendi ko suul. Loolu nag, maam Khalifa, bu ñu koy woote di waxtaan ci dialogue, dama naan man dialogue bi, suñu demee ba prôné dialogue, ba accepter dialogue, ba d'accord ci dialogue, nañu dindi loi wala ñu dindi constitution teg fële léegi, te lu ñu bëggati ci réew mi ñu dem di ko waxtaanee ci bokk. Parce que constitution du tracé ba pare nga wëlbati ko di woote waat dialogue, jël la constitution bi tracé teg fële. Kon léegi constitution bi, est-ce que amati na njariñ? Amatul njariñ. Kon nañu privilégier léegi dialogue au delà ñoo xam ne ñun yoratuñu république, amatuñu constitution, doxatuñ ci ay loi, ci ay dialogue la ñuy dox. Parce que am réew la ñu yor, dialogue bi amul sens. Chaque dialogue bu fi mën di am, après dialogue, xoolal lan moo ciy juddoo: ay règlement de compte politique yu ñu bëgg a lijjanti wala ay soxla yu politique yu ñu bëgg a lijjanti. Léegi ñu latoo ko, mbubboo ko dialogue bi. Suñ ko lijjantee ba pare nag, tafaale ci liñ ciy taf yépp, fekk or que am na benn lu ndaw loo xam ne moo leen yitteel, mais il fallait que ñu ni dialogue, dialogue, dialogue pour mën ko jaare lijjanti ko ci. Mais quant à que nag période bi ñu toll nii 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 nii, du moment wu dialogue, du moment wu waxtaan, moment wu jàppal ñu date la ñu dem ci élection yi. Ni ki démb nga tàggoo ak sénégalais yi, jébbal leen nguur gi, keneen ki lay remplacer gouverneur. Loolu rek lañ doon xaar.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee jamono ji ñu toll, même bu fekkee dañuy waxtaan, ndax amul woon lu ko gënoon a jiitu, mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñu xam ñan ñoo leen boom wala ñan ñoo leen faat.
Xalifa, maa ngi lay nuyu.